رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.
Mat Thiam, dafa mel ni biñ ñëwee fii ci daara Aboubacar Siddiq fekk nañ fi loo xam ne sëriñu daara yi fi teew nee nañ dañ ko doon dégg waaye mosuñ ko gis, muy ndongo loo xam ne dafa mel ni da nga ne mënta wax waaye mën na wax alquran, mënta wax lu dul alquran. Bu fekkee dégg naa loolu lañ bëggoon nga leeral ñu tuuti ci ki taxaw ci xaalam daal.
Waaw. Waaw, kii
Yëkkati kàddu gi tuuti.
ndong la boo xam ne maanaam bi mu juddoo ba léegi mënta wax, mënta wax. Mi ngi juddoo Italie nag, ay waajurum andil ma ko. Waaw, commencement bi nag métti woon na lool, ndax ku dul wax doo xam noo koy jàngale. Métti woon na lool, daanaka ustaas yi sax ku ma ko jox sax du ko comprendre. Man maa ko jëlal sama bopp di ko jàngal ndànk-ndànk. Ndekki moom bu toogee ak xale yi, lu mu gis ci tableau bi mokkal na ko bu yàgg.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Lu mu gis ci tableau bi fi mu nekk nii day lire français, mën na lire français, mën na lire arabe.
La ilaha illallah.
Bu ñu bindee ci tableau bi benn leçon sax lu jëm ci fiqh wala hadis, avant ma koy répétel xale yi, moom mooy jóg waxal leen ko ñoom ñëpp.
Subhanallah.
Moom mooy jóg waxal leen ko ñoom ñëpp.
Mais daal waxtaan la mënul.
Waaw, waaye wax communiquer la mënul, communiquer la mënul.
Allah.
Comme nit def ko dara mu ñëw di réclamer wala damaa xiif. Xanaa lenn bu xiifee la mu bëgg lay tudd. Bu fekkee mburu lay tudd, mburu rek lay wax yem
Waaw.
ceeb loolu rek.
Jërëjëf. Baal ma ma laaj noo tudd?
Turam moom boo ko laajee turam xam na.
Sax
Souleymane.
foo dëkk?
Thiam.
Foo dëkk?
Foo dëkk?
Sow.
Foo dëkk? Foo dëkk?
Daara bi nu mu tudd?
Da.
Daara bi nu mu tudd?
Da.
Daara.
Ok, lan nga gën a bëgg, lan nga gën a bëgg ci àddina?
La ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Lan nga gën a bëgg ci àddina?
Tamasaku ya shaykh mashayikh, tamasaku.
La ilaha illallah.
Jamil jam mokkal nga alquran, mën nga alquran?
Alquran.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Tamasaku.
Tayib, mën nga ñu jàngal alquran?
Tayib.
Mokkal nga alxuraan?
Fan nga yem?
Tey foo yem muraaja, fan nga yem?
Suuratu Nisa.
Suuratu Nisaa.
Suratu Nisa.
Jàngal, jàngal, jàngal fi nga yem.
Tamasaku, tamasaku.
Tayib, léegi baal ma baal ma baal ma baal ma Oustaz.
أعوذ بالله الرجيم.
Waaw mbokk yi, comme niñ ko gisee, sëñ Amad présenté ñu ndongo li Souleymane, firndeel na lim doon wax, firnde ji ñun ñëpp gis nañ ko. Dégg ngeen, maa ngi koy doon jéem a laaj laaj yu wuute ngir ñu waxtaan, waaye gis nañ ne mënu ko. Xam na ne daal alquran lay jàng, fa la yem, mën na waxi turam, te dafa mel ni dafa sori. Dañuy bàyyi Cheikh Moustapha Diop di fàttali ne moom mooy naibu raisu lajnatu tarbiya ci jamiyatu mustaqbal, fekkee lu am solo lii mu testeel ñu tuuti xale bi ñu xam. Cheikh Moustapha, ayo laaj microphone.
Waaw, fu la neex.
Souleymane.
Fu la neex, page yi nekk ci kaw noonu.
سليمان
Waaw, Souleymane, waaw.
سليمان، اقرأ من قول الله تعالى: وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا.
سليمان.
Jàngal.
وقال الذين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
A'uuzu billahi.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
الله أكبر.
يوم
Waxal ci kaw.
يوم الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقضينا إلى ما عملوا من عمل.
Wa wa Wa
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Waxal ci kaw. Doole doole.
أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا.
ما شاء الله. الله أكبر.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله.
Aca jàng.
وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص.